Salaamaaleykum mbokk internet yi, di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak programme la 5 TV saa su ne. Ñu dikk ak yéen ci seen décortique du jour, seen série Infidèle, yemoo ak épisode 5. Ñu commencé ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis na Josephine mi ngi naqarlu, am lu ko metti lool, di jooy, toog ci bureau bi nga xam ne Khadija ñëw na di waxtaan ak moom pour di ko dëfal. Mais Josephine dafa am nakaru xol, ndax lan? Crise de jalousie dugg na ko, ndax nee na Khadija lu tax moom mu njëkk ko ci entreprise bi, gën ko maîtriser liggéey bi, ba pare ñu fal directeur général, alors que lu tax kenn falu ko moom. Par la suite ci la ko Khadija ne yow, lépp lu mën a doon, man maay sa supérieur ci biir entreprise bi. Mais Khadija gis na ne Josephine loolu rek méttiwu ko, ndax nee na ko Anta mi nga xam ne taxawu naa ko fu ne, defal naa ko lu ne, tey mu won ma ginnaaw te sacrifié naa lu ne ngir moom. Ci la ko Khadija ne pour di ko laaj, mais Josephine dafa mujj dagg wax ji. Ci la ko Khadija ne bis boo ma soxlaa rek, fekk ma ci sama bureau. Mais Josephine li ko métti rek mooy saa bu jigéen di defal nit ñi lu baax, mais lu bon rek la ci jëlee. Ñu jàll ci Adelaide, moom nag ba tey mi ngi wéyandi ci lim nekkee woon, di wane ne xamul dara alors que xam na lépp. Ñoom nag ñu ngi foog ne moom mi ngi perdre de mémoire am boobu ba tey, ba tax ne mu ngi toog ak Sofia di waxtaan ak moom ci ëmb bi, ni ko xamu ne woon Amar nii la demee, kii wax Bachir waxtaan ak man. Mais Sofia mi ngi naan ko yow maa ngi day déglu rek, topp sa ginnaaw, loo def rek d'accord naa. Mais Adelaide moom mi ngi koy seetlu ne ko dañu ma bëgg ñu yàq ëmb bi, mais Sofia dafa mel ni Adelaide dee sax moo ko gënal ëmb bi yàq, ndax mbëggeel gi nga xam ne am na ko ci Bachir. Ñu gis ni Amar bëgg Sofia dofloo na ko lool, ba tax na lépp luñ ko wax ci Sofia rek daf koy nangu. Mujj na nangu ëmb bi, ñëw na di kontaan ànd ak mbégte, lu ne mu defal ko Sofia, di ko jëndal ay fleurs, ay poupée, ay cadeau, lu ne ngir rek bekk ndax doom bi nga xam ne yaakaar ne moom moo ko jur alors que juru ko. Kii Sofia nag, après Amar bi mu demee, Bachir bi ngi ñëw di waxtaan ak moom, mais Adelaide mi ngi leen di déglu, dégg na lépp lu ñu wax. Par la suite ci la ñëwee faire semblant ni ko Sofia li ma la waxoon foo ci tollu, ëmb bi danga koy yàq wala doo ko yàq? Mais Sofia mi ngi naan ko gis nga Amar, su ma ne kaa ëmb bi dama koy yàq, day dof ndax da ko bëgg. Ci la ko Adelaide ne yow mosoo bëgg Amar, kon bu ëmb bi boo koy garder boo ko dul garder, ban intérêt la la amal? Adelaide moom mi ngi def lu de moom da leen talagu rek, mais bu paree ci nekk ba weex dina régler seen problème ñoom ñëpp, moom ak Sofia ak jëkkëram bu bon ji di Bachir. Ñu jàll ci garage bi, gis nañ ne Pathé dajale na ñëpp ñi nga xam ne doon nañ liggéeyandoo ak bi Rijal. Rijal nekkoon seen chef. Ñoom nag yërëm nañ Rijal, bëgg ak ñu leen Rijal taxawoo woon, tax nañ bëgg nañ trouver solution boo xam ne mën nañ ko def pour Rijal génn. Par la suite ci la bàyyi gaynde ñëwee, moom moo gën a nekk intellectuel ci garage. Gis nañ ne nekk garage bi am na benn xale bu jigéen bu fi nekk te nekk fi woon, mais gars yi bàyyi gaynde ne leen copinam la, dafa ñëw pour def foofu xam ne genre stage. Après nag ci la leen bàyyi gaynde ne man maa leen gën a nekk intellectuel ci kii bi, ci garage bi, ba tax na def posté naa benn vidéo ci TikTok bi ngir ki nga xam ne fekkee woon na agression boobu ñu defoon Rijal, mu envoyé ma vidéo yi wala ay photo su ko amee. Mujj gi mu ne mu am ko, ci leen wane vidéo bi, ñoom ñu xam ne ko ni ki nga xam ne mooy Rijal reyul ki nga xam ne moo dee woon foofu noonu. Place bi ci leen bàyyi gaynde ne Rijal tey lay génn, ndax vidéo bi fexe naa ba commissaire jot ci ba nee na ma tey rek lay génn. Ñoom nag gëmewuñ ko, ndax jàppe woon nañ Baye Gaynde dof, jàppewuñ ko woon nit. Ñu gis ne jàng am na solo, ndax Baye Gaynde niveau étude am moo ko may tey mu def li mu def ba Rijal mën a génne. Ñu gis ne tamit réseaux sociaux mën nga si jariñoo, mën nga ci sànkoo, am na lu baax, am na lu bon, ndax tey vidéo bi nga xam ne Baye Gaynde posté na ko fële ci TikTok moo tax tey ba Rijal mën cee jaare ba génn. Ñu jàll ci Mbayang. Mbayang nag li ko Buuba defoon, sàcc xaalisam dem bàyyi ko fi, sàcc oto, métti na ko lool ba tax mu takk ko xola ni mu toogee noonu di ko méttilu. Par la suite la Kumba mu ndaw dikkee di wax ak moom li nga xam ne def na ko jëkkëram di Abdou di génnee noonu. Mu mel ni Kumba mu ndaw am na lu mu xam ci diggante Buuba ak Mbayang, ndax mi ngi koy wax.
Mbayang, mais Mbayang mi ngi faire semblant di wane na yëgalul yaram boobu, alors que au fond bu ñu xoolee ni tiit na. Ci la par la suite ci la demee ci salle de sport bi nga xam ne fi la dajee woon ak fi la daan dajee ak Buuba. Mujj na ko fa fekk, mu dem di ko laaj xaalisam bi nga xam sàcc ne ko ak otoom bi, mais Buuba faalewu ko, yëngalu ko yaram, ndax nee na ko xaalis boobu seey na te oto bi doo si jot. Mais Mbayang nee na ko ki nga xam ne moom nga doon yónni si banque bi, kooku jàpp nañ ko te coy yi buñ ko jàppee dinañ ko jàpp. Ci la ko Buuba ne yow fu ma jàppee dañ la fa jàpp, ndax man ak yow ñooyam. Mu mel ne Mbayang secret yi mi ngi feeñ, mu ngi daanoo, amatul espoir, ndax yaakaaroon na ne mbir yi du yegg fii. Li olof naan deret du may du mooy mbaggum boroom. Looy def rek na doon lu baax, ndax fii loo fi liggéey rek ngay fayeeku, ndax gis nañ Mbayang fi mu nar a jëm. Jàll ci Jibril, yaayam mu ngi koy feeñu di ko wax ngir mu arrêté li nga xam ne moom la nekk, vengeance bi muy def ak li muy def ki nga xam ne mooy Njilaan ak jëkkëram. Mais Jibril nangu ko déglu, faalewul sax yaayam, mi ngi won yaayam di ngóoreem, di ko di def yaayam lu ne, di ko manque de respect, ndax nee na yaayam lépp lu ma dal ci sama àdduna rek yaa ma ko teg, naqaru xol bu mu amee rek moom moo ko teg. Ñu jàll ci Njilaan. Njilaan ginnaaw bi nga xamee ne daw na ba rëcc, mujj na ñëw ci bureau bi pour reprendre li nga xam ne mooy liggéeyam ginnaaw bi mu gisante ak Mbayang. Bi mu ñëwee nag, Joséphine mu ngi koy taxawal ngir mu bañ a dem ci biir bureau bi avant muy dugg, mais Njilaan faalewu ko. Par la suite ci la duggee fekk Maysa ci biir bureau bi toog ci place am, mais mu sokewu lool. Ci la ko Maysa ne boo bëggee mën nga ñëw ñu waxtaan, après nga delluwaat kër ga. Mais Njilaan bëggutul dara ci sëy bi, bëggutul dara, ndax Jibril moo ko gënal Maysa, faram moo ko gënal jëkkëram, te Maysa sacrifié na lu ne ngir Njilaan, def na lu ne ngir Njilaan, mais Njilaan gisul lool te tey perdre na lépp li nga xam ne amoon na ko, te Jibril rek moo ko teg. Ci la koy Maysa di waxtaanee ak moom, mais Njilaan Jibril rek moo ko soxal, ndax nee na ko soo ko reyee di nga dugg kaso, ndax moom Jibril rek la bëgg. Après ci la génnee benn pistolet di menacer ki nga xam ne mooy Maysa, mais Maysa faalewu ko. Ci la ko waxee na man ak yow xoolatuma la, mais Njilaan dafa mel ne mi ngi koy ñaan baat, mais Maysa nangu ko may baat, alors que bëggutul mu nekk jabaram, mais nangu ko may baat. Ci la Maysa fexe ba naqaral xorom Njilaan génn dem yoonam. Xam naa naka foofu lañ yem ak yéen ba beneen épisode incha Allah ci seen série Infidèles fii seen préférée la 5 TV. N'oublie pas de vous abonner te bu leen fàtte bës cloche de notification yi ndax ngeen mën a jot vidéo yi ci saa si. Merci beaucoup, à très bientôt incha Allah.